Ki amateurs yi, déglu leen, le dimanche 19 janvier à l'Arène nationale. Mbokk yi, Lamp Production moo ñu fa woo, le plus jeune promoteur, l'espoir des promoteurs. Mbokk yi, bés boobu nag, mbokk yi, mooy deuxième édition drapeau Catalina, la dame de fer, Catalina Tampico, Catalina King Boisson, Catalina Harmonia, Catalina Café King. Mbokk yi, kan ak kan a koy bëre? Ñu ne Tafaleer ak Cat bu Waalo. Combat spécial bi war a dox ci diggante Bouba dina fa jàkkaarloo ak Fils de Ben. Mbokk yi, trophée boobu nag la Lamp Production jël daal di koy dara jaale Yaxya borom Seras. Jonas jàkkaarloo fa ak Déranger. Caatu Jaxaay dina fa jàkkaarloo ak Yaroo Baax. John Sina jàkkaarloo fa ak Aliou Seras numéro 2. Frontière dina fa jàkkaarloo ak Tala Poste. Saman jàkkaarloo fa ak Boy Socé. Ada Fass numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Yanda bu Bawol. Ardo dina fa jàkkaarloo ak Risqué. Fils de Mbaye Diouf jàkkaarloo fa ak Caatu Son. Mbokk yi, lii la Lamp Production def ci bésu le 19 janvier ci Arène nationale. Waaye sponsor leader ba Lamp ne King Boisson ak King Café. Entrée supporter mu ne 2000 francs, amateur 3000 francs, loge officielle ba mu ne 10 000 francs. Partenaires yi ànd ak moom ci bés bi bokk na ci Lutte TV, Sen Lutte. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le dimanche 19 janvier ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Lamp Production.
Amo Sile, Amo Sile, jaay leen doole, jaay leen doole, jaay leen doole, jaay leen doole, dëgg seen ndey rek dam sunu yoone.
Doxal doxal.
Jugul waay.
Jàpp rek defeere willaahi.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production. Mbokk yi nag, tey teew nañ fii Thiaroye yi, jël si gaan mooy Brise de Mer numéro 2, muy waajal combat am samedi le 1er février 2025 fële ci Arène nationale bu Pikine. Ñu ànd ci ak Njambur Production si digganteem ak Petit Lo, mu nekk combat bu neex nag, combat boo xamante bi nii amateurs yi ñu ngi koy xaar. Ñaari ndaama yu saf yi, ñaari bërekat yi ñooy jàmmaarloo samedi incha Allah le 1er février. Combat spécial bi nag dox ci diggante Lat Dior ak xale bi nga xamante bi nii mooy Caatu Dalifort, mu nekk ay lamb yu neex a neex. Kii ñu toogal nag, dernier combat am gis ngeen ko, moo ko bëri woon ak Cheikh Super Jamono. Aussi tamit foofu ci Arène nationale bi bëri woon na fa ak Tmax yi. Ñu ngi fàttaliku digganteem ga ak Mbartine, waaye digganteem ak Boy Niang Junior, waaye digganteem ak Thiely, digganteem ak Nokia, digganteem ak Bébé Julde, waaye digganteem ak Bébé Julde, waaye digganteem ak ki nga xamante mooy Bulldozer. Mu bëreek ay ndaanaan yu bëree bëri ci biir làmb, ay combat jànq yu bëree bëri mu gagné ko. Kooku mooy Brise de Mer numéro 2. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet bi, bu ko defee ñu jublu ci liggéey bi.
Waaw, waxaat rek, ginnaaw bi sant Yàlla, julli si Yonent bi, may sant sama ñaari waajur bu baax aussi, di la sant yow mu daan tax mu ñu sa fay, di sant waa Thiaroye aussi, di sant waa Thiaroye bu baax. Waaw, di wax ne seen doom Brise de Mer 2 moo am combat. Xam nga, di si oo Thiaroye gépp, bàyyiwuma kenn. Combat bi sama combat, combat booy la, combat Thiaroye la. Kon moo maanaam maa ngi oo Thiaroye gépp, ñëw gunge seen doom, ñu def comme nañ ko daan defee, jàppa Petit Lo, bëri ko ba mu bàyyi daan ka, incha Allah rabbi.
Fan nga toll si wàccaay bi? Parce que ñaari waaj la, ñaari waaj la. Boo ko déggee mooy njëkkoon nañ ko jàpp, mais dafa amoon ndog-ndog boo xamante bi nii ci yow la jóge woon. Li nga xamante bi nii am na ci làmb, parce que dañ koy nangul bépp sportif, parce que ku yëngu day am blessure.
Waaw, foofu tamit di santaat Yàlla, tamit di santaat waa Thiaroye aussi, ndax làmba ji njëkkoon nañ ko jàppa, tey amaana ñu am ndog-ndog, te loolu maanaam jombul kenn. Boo xoolee sama début carrière, loolu moom nga door dal pré combat ba semaine combat, làmba ji yàqu, muy yàqu woon loo xam ne neexuñu, muy blessure, te jombul kenn. Ñuy sant Yàlla bu baax, comme que Yàlla ba ñu kattanaatal, xam nga, may ñu doole ba tey ñu faj ba wér, ànd fekk waa Thiaroye yi aussi. Mbëri Thiaroye tamit jàppal ma si bu baax, di yëkki seen doole, di ma fayal hôpital, may faju ba tey Yàlla def jàmm. Waaw, ñuy sant mbëri Thiaroye bu baax, amee dem p maanaam moom mooy lépp, moo def lépp. Zera mi ama fayam, su ma waxee moom damay juum. Mbëri Thiaroye daal gisaan ma taxawoo sama tawat ba Yàlla tey, ba Yàlla def tey maam jàmm. May sant Yàlla bu baax a baax a baax, dina sant aussi. Nekkoon na tamit lu métti Modou, mu dund ko ak sama mbokk, mu métti trop. Waaw, ndax boo xoolee dem na benn moment lamba ji du doon sama coobare kese, lamba ji yàqu, mais dem naa ba benn instant mbëri Thiaroye nangu ñu maa jàppale entraînement, ndax xam na ne man wéruma. Ñu ne ma lamba ji da nga koy renvoyé, loolu moo tax ma renvoyé ko, mais sama ngor may moom sama ko renvoyé, mais maanaam jombul kenn daal. Waaw, ma fi ñu toll tamit ñuy sant Yàlla bu baax, te naaw bu wér. Waaw, ñaan Yàlla bés bu ñëw rek, xam nga, man di gars yi ndam rëy, incha Allah rabbi.
Yaa ngi yëg sa bopp 100%.
Moo maa ngi sant Yàlla bu baax, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Maanaam tey wax baaxul, Yàlla nañu Yàlla may talak fekk ba jour ba. Petit Lo maa ngi moom dama war a jëflante. Waaw, ñaari jàmbaar la, te combat gladiateur la, te man miin naa bés yi dana war a jëflante ban xam maanaam bu gisee Brise de Mer xam mu xam ne Brise de Mer moo nekk na le. Wallaahi.
Jëflante nga woote de.
Waaw, man miin naa loolu. Barke Yàlla moo.
Miin nga guerre.
Gars yi maanaam dañ ma gën a ŋaamu rek, mais man ñu ma gën a doon der gaa ngi toog. Wallaahi ay champion la daan.
Waaw.
Moo ay champion la daan. Dama amul ñu ma waxal, mais ay ndaanaan la daan.
Waxal ñi nga daan kon.
Waaw, maanaam moo yow mi xam nga sama palmarès bu baax. Ay combat ma jël ñu ne Brise mu dee, te dama siy génn avec manière. Waaw, loolu tamit ma si sant mbëri Caaroy aussi. Maanaam kii lépp boppam bi moom la Ahmed, barke alxuraan. Ahmed maanaam day bàyyi léppam ngir mbëri Caaroy, kon ñun amuñu fayam. Waaw, dañ koy ñaanal rek yàlla may ko combat. Ay ñoom Fils de Balla war nañ ko mën a jël. Moom Ahmed dem combat bu neex la. Ahmed dem Fils de Balla maa ko wax, combat daa ko. Waaw, man maa ñaan loolu ndax combat la quoi.
Macha Allah.
Voilà.
Lan moo la boole ak Petit Lo ak bu ma la doon wax Petit Lo lan nga may wax, xam nga ko?
Waaw, Petit Lo xam naa que ni xamul lamba. Waaw, moo damay waxaat rek loolu du ma ko taay di wax. Tey ñi ma war a jël bu ma jëloon amaana Petit Lo kon du ma bëre ak moom.
Ah mais saa yi Petit fi nekk de.
Waaw, tey maanaam du ko xeeb ndax combat la. Combat la boo xam ne maanaam combat moo jox cër la. Pare ma sànq ñàkk.
Ah
Billaahi wallaahi. Yàlla na yàlla kattanal may ñu taw feex ba jour ba. Bu ma taxawee caare gépp nañ xam ne Brise de Mer mi tey caaxaan andiw ko.
Mais Petit mooy borom vite fait de.
Waaw, daaw ñu ngi koy def.
Ah
Daaw ñu ngi koy def. Bii Brise de Mer la.
Vite fait de la def gaa yi mu kii lépp moom la leen def de.
Waaw, loolu dama koy nangul.
Gis nga dernier combat bi mu jógee. Moom ak Mbaye Tine, moom ak Jackson, moom ak Cendeela.
Waaw, ñi mu bëreel. Waaw, ñooñu maanaam duñ Brise de Mer. Te Brise de Mer du ñooñu.
Ah
Billaahi lim gën a bañ man maa koy def si biir géew ba.
kan
Petit Lo lim gën a bañ man maa koy def incha allah rabbi.
lu mu bañ?
Bëggul man bu ko diriger, man maa koy diriger.
Ah bëggul mbër bu ko dirigé.
Non non. Maanaam tey dama koy dégg muy dagg yaramam. Non non, moom na xaar. Kii léew bi la de, kii Brise de Mer 2 bu caare géej la. Barki alxuraan amul sax loo xam ne maa ngi koy bàyyi xel si Petit Lo.
Ah le 1er février.
Bu xees bu dëgër bi bii du yooyu de. Dëgër bi la de.
Mais Brice kon daa am loo xam ci adversaire parce que boo nee li mu gën a bañ yaa koy def. Ça veut dire da nga gis ne dafa am lu muy bañ ci làmb, pour man bañul dara.
Petit Lo dërëm maa ngi moom danoo bokk mbapat. Maa ngi moom danoo bokk mbapat ñangal. Booy bi koy humilier man maa koy humilier. Kon moom tey bu toogee di wax si Brise de Mer daa xamul xam na sax day def doflu. Maanaam day naxay supporteram du caaxaan de, ay supporteram ñoo ma yab mais di Petit Lo.
Waaw waaw billaahi.
Billaahi wallaahi.
Brice sa yaram tàng na de. Petit la de.
Non, Petit Lo maa gën a xajam.
Ah dof la de.
Moom maa gën a xajam aller ak retour. Dof bi daa am ñu mu koy wan mais du Brise de Mer 2.
Ah daa am ñu muy dof dof.
Waaw.
Ba gën a dofa fi ne.
Damaa bëri ñu ko gën a xaaj fuuf.
Ay dof rek nga àndal.
Yaa ngi dégg? Li ma lay wax man damaa manqué ñu ma waxal mais ay ndaan la daan. Xam nga moo kon Petit Lo maanaam bàyyi ma xel dinaa ko jox cër nag li moom ba jour ba. Ma koy ñaanal tamit yàlla defal ko jàmm tamit kattanal ka dara bañ kaa dal man tamit dara bañ maa dal ba jour ba. Ndax lamba ji maanaam daa war a neex. Combat xale la.
Ok mais nag kuy contact ak Franc di contact ak Gora Sock Modou Lo.
Da ngaa fekk man jàppante Ameth Deme léegi.
Sorry sorry.
Da ngaa fekk man jàppante ak Ameth Deme léegi. Yaa ngi dégg? Kon amul lu may xalaat si côté woowu. Ba pare aussi Ahmed maan Modou mbëri caare amul seen fay. Barke alxuraanu karim.
Li nga leen sant maa ngi lay sant mais ñëwal ci loolu.
Waaw. Tey maanaam man amul dara lu may ragal si mbër ndax man xam naa ne nekk sama ginnaaw. Su ma jógee mbëri caare dana jóg jàppale ma. Kon amul dara lu may xalaat wax dëgg. Yeah.
Ñooñu muy contactal ñëpp dara ni travail la.
Amul lu ma ci ferege. Yàlla xam na ko loolu dara. Man ñi may kontaagal ñoo gën a xaar ñooñu. Billaahi ay craïs ñoo nekk fii. Kon moom am na loo xam ne maanaam man dawul sama yaram quoi dama ñaan yàlla bis bu jot rek xam nga ñu def lu war a def ma tàggoog moom mu jeex.
Ñi ma ngaa xeex ak moom.
Waaye moo loolu mooy lan? Ndax man ñi ma waxee Petit Lo
Ah damay laaj bu ma demee ci moom dinaa ko wax fi nga jaar mais damay laaj rek.
moo gën a lébu ngay waxal de. Brise de Mer 2 bu caare géej gën a mbeex gi moom ngay waxal ne waaw.
Waaw waaw bu dëgër bi.
Am Njaay joxul Jóob.
Bu caagee mu wari.
Est-ce que sa combat bi nga dooroon mu daanu est-ce que mën nga ko def Petit Lo?
Waaw, bu ko raw moom maanaam tey ni mu waxee bu ko dëggalee duñ sonal kenn. Moom dégg naa wax benn kàddu boo xam ne nii amaana tey bu ko dëggalee duñ sonal benn supporter barke alxuraan maanaam duñ fa yàgga. Dégg naa mu ne man damay dëggal sama bopp Brise de Mer 2 du ma ko arrièreal. Kon maanaam bu ko defee duñ fa waaw maanaam si man lay arrière, si man lay arrière incha allah.
Moom nag mësul arrière nag. Ci yow mi. Brise daa mel da ngaa décidé de.
Maanaam du cadre di damaa xam ne nekk si man rek. Te bu leen daanaan dama kaa gën a doon daanaan aller ak retour. Maanaam tey lamba ji moo am boo am bàjjen da ngay sonn rek billaahi. Mais caaray ñun amuñu ko waxal mais tey Brise de Mer def na loo xam ne nii amaana combat yi man wax bu taxawoon Petit Lo mi du ma ko jël. Mais nag sant yàlla quoi. Waaw, maanaam ku dul may sa bopp lu la yàlla may da ngay jël. Mais ñu
Ok lan ngay wax promoteur bi nga xam mooy Elimane Lo depuis boobu ba tey gis na ne combat bi amateur yi ñoo ko soxla mu taxaw ci ku tàggul pour mu am.
waaye li ma loo gis naa tamit Li muy dox xam nga gis nañ li muy def bu wér a wér a wér. Waaw, maanaam ñu koy ñaanal rek tamit moom jàmbaar la joo xam ne nii xam nga dafa yëkki xaalisam da koy investir si ñun. Kon maanaam yàlla gis lu kaw a njortam si ñun. Te incha Allah rabbi man xam naa dina koy gis incha Allah. Waaw, ndax man maa ngi préparé bu baax a baax.
Ok, bala ngaa woote Badou Fall, sa kàddu lañ la ci am ngeen làmb nag, jaru ngeen nekk fii di kii kiilu làmb dëgg ngeen am booy.
Waaw, gannaaw ban sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, sant waa Thiaré gépp, sant ñi fi teew. Balaa ñoo wax dara, di sant tamit Ahmed Deme. Ñun dañ koy wax encore une fois, ñun Ahmed Deme la ñu am, ñun moom lañ gis. Moom chaque jour ñun moom mooy teew. Ahmed xaarul ngénte, xaarul dëj, xaarul dara. Rawatina ñun tey buñ toogee suñuy kër sax, buñ jaaxlee bu nekk Ahmed sax, Ahmed gaare otoom. Kon nag ñun amuñu fayam. D'abord dañ koy bége bu baax, di bége tamit ku si mel ni Bamako, ñoo xam ne ñu ngi ñuy jàppale. Mais tey li nga wax noonu, Petit Lo moom moo war a xam ni am na combat moom. Li tax moom mu war koo xam ndax danoo umpale, daa umpale Brise de Mer. Tey maanaam moom bu seetaanee Brise de Mer tey ñi nga wax ni ñooñu ñëpp lay kontaagal ay fanaa yooyu noonu. Man gëm naa ni barki Serigne Touba Mbacke ñu leen gën a wow ñoo nekk fii. Ñun li ñuy daj ñoom duñ ko daj, manta ne ndax ñun bu ndekkee ñu ngi si tefes gi, buñ añee ñu ngi si tefes gi. Kon nag ñun lan woon lan xam nga lan jaay ñun lan manqué muy ñun ku ñu teg loxo pour ñu dem. Mais bu dee ñun suñ biir ñu ngi rayante, ñun bëri sax barki Serigne Bamba xaaruñu dara, ñun bëri dañu cotiser suñ biir di jàppalante. Kon tey dafay war a jóge waa Thiaré xam ni am nan ay mbër, ay mbër lan am, ay bañkat. Billaay wallaay.
Sara mënoo yem yow.
Waaw, gis nga ñu leen di wax ni tamit bàyyi jégalu. Waaw, ñu leen di wax ni tamit balaa dara xew, xam nga li naan ndimbal da say fekk loxol borom. Mais ñun chaque jour ñu ngi si, ñun chaque jour doo gis mbëru Thiaré bu simeeku arène ba nga naan a cam, doo gis maanaam muusu Thiaré sax bu simeekoo da ngay xam ne daa jàpp. Ndax ñun li ñuy daj ñun xam nañ ko. Mais tey waa Thiaré nan jug te Yàlla tax ñu jàppale seen mbëri. Waaw, merci.
Ahmed kaay ni bu ko defee Brise nga woo ñi Baye Mandione Junior maa lay ziar, Dias maa lay bëggee.
Waaw, moo bëgg naa la di la ziar, di am mbégte, ah di am contentement parce que ku xool ñaari booy yi xam ne ay ndaanaan lan, ay champion lan. Comme li may faral di wax rek, combat gladiateur lan. Ku xam Brise de Mer xam ne ndaanaan la, combat bi waaj na ko, teg na ko si yoon te jàmbaar la. Ñun suñu xel dal na. Man na maa wax ne sax pare nan, dañuy xaar le jour ji rek Yàlla may ñu ndam. Vraiment ñun ñëpp ñu fekkee si jàmm ak salaam. Bon, di ñaanal nag suñu rakk ji bu baax a baax, ndax ku yaru la, ku neex a digal la. Booy nag man aw ma seen fay, ñoom ñëpp. Ñoom li ñuy wax si ñoom la ne, ndax ñoom ñoo ma jox cër, jox ma respect. Kon lépp lu ma jàppale dama koy bàyyi ndax ñoom. Di leen ñaanal rek Yàlla def leen ay champion, may leen ay combat yu baax, ñëpp am ay ndam incha Allah. Caare ca kaw ca kanam. Côté yooyu la am dem da ngay tere. Brise de Mer da ngay tere ndam rek ah. Kontaan nan, jaajëf.
Brise ma bàyyi la nga woote.
Waaw.
Bàyyi leen ko mu woote waaw.
Waaw, di waxaat rek moo.
Waaw, du ngeen ko déglu mu woo ñi jàpp ci làmb ji.
Waaw, moo di waxaat rek war waa Caaroy yi. Combat bi combat Caaroy la. Maanaam xoolal ku ragal nañu xaar. Barki Seydina Mohamed. Amul dara lu may dut. Man ñi ñoo tax may rey sama bopp moo man daanaan laa. Caaroy gépp maa leen oo si combat bi. Li wax ne xam nga jour bi très bonne heure dama bëgg duy stade ba mu fees. Di oo waa Caaroy na ñëpp gën a jàppale ñu supporters yi bu kenn des Caaroy yi stade bi dama ko bëgg duy ba mu fees. Xam ne mag Petit Lo bokkuñ si mbooloo. Xam nga maanaam moo dama pare tamit di gërëm waa Mbour bu baax.
Xaaral xaaral may ma tuuti. Ayca
Waa moo di owaat sama staff, di owaat sama staff bu baax. Tey ku man ne ban amoo fayam, ban day sonn si man. Waa Mbour ma leen oo baax a baax a baax sa waa Mbour du ma leen fàtte waa Caaroy ñëpp fukki penc ak ñaari, fukki penc ak ñaari ñëpp ma leen oo. Fukki penc ak ñaari ñoom laa am, ma leen oo képp kuy lébu maa ngi lay oo si combat bi. Waa di oo ñoom naar bi, waaw su ma nee naar ñoom Ablaye Diouf, sama gars yi ñëpp, ñoom Thiaka Faye gars yëpp.